Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Asalaamualeykum mbokk yi, maa ngi leen nuyuwaat baax a baax, da leen sant bu baax, da leen gërëm. Tey lii ngeen di jàkkaarloo moom la ñuy leeral. Lii tey moo tudd kay fasa jamaka. Yaakaar naa ne am na ñu ko xam, ñu koy dégg, mu nekk lu doy waar loo xamante ni lii tey ci kaaraange lay dox, musluwaay, wàllu protection la, musluwaay la, kaaraange la, xeex la, lépp nag façon bu nekk noo koy woowee. Tey nag musluwaay bu doy waar boo xamante ni daal moom lañ ci bëgg a jàngale. Gis nañ ne niñ yittewoo ne képp ku bëgg a am jàmm, képp koo xamante ne am nga ay nit ñu la sonal, ay noon ñu di la liggéey, di la yàqal, wallaay fexeel def yoon bii ñuy wax, di nga am jàmm. Waaw, fekkee njabar dafa nekk ci yow, boo ko jëfandikoo lu mu fekk ci yow dina ko dindi. Lépp lu lay yàqal lu jëm sa wàllu am-am, lu mu mën a doon nag, moo xam nit njabar la di la yàqal sa wërsëg tëju, rab topp la sonal la di la yàqal sa wërsëg tëju, lii boo ko defee moom di nga am jàmm moom. Waaw, bu dee sa wërsëg bi dafa kale woon dina ñëwaat, say mbir dana dox bu baax a baax. Léegi kay fasa jamaka, boo xoolee keef gi moom la ñuy leeral ne keef gi moo jàpp kas la woon, yaa gi moo jàpp yax la sum, faa gi moo jàpp fax kalamun, siin gu tooy gi moo jàpp sikkaalun, jim gi moo jàpp jam xamhum jam xahum, meem gi moo jàpp makkalanun, keef gi moo jàpp kalaw. Boo calculé lii 7 baat la, juróom-ñaari baat la, moo tax ñu tënku ko nag kay fasa jamaka. Am na yeneen yoo xamante ni après danañ si ñëwaat. Léegi boo xoolee tey saaru tabat yaddaa, juróom-ñaari miim ñoo ci nekk. Waaw, léegi nag juróom-ñaari, léegi boo bëggee kaaraange comme ni ma ko waxee sànq, da ngay bind tabat yaddaa, benn saar wi ngay bind. Mais nag boo koy bind, boo bëggee kaaraange gën a am doole si sa kaw, lu la waaye def si lu bon këpp waa si kawam, jarul ngay bind bismillahi rahmaani rahim, da ngay bind saar wi noonu benn yoon. Miim yëpp ngay yaatal, juróom-ñaari miim yi nekk ci tabat yaddaa moom ngay yaatal. Boo ko yaatalee, les miim gu njëkk gi ngay njëkk a jot ci tabat yaddaa bi, danga ciy bind kas la woon. Deuxième miim gi ci tabat yaddaa nga bind ci yax la sun. Troisième miim gi ci tabat yaddaa nga bind ci fax kalamun. Quatrième miim gi ci tabat yaddaa nga bind ci sikkaalun. Cinquième miim gi ci tabat yaddaa nga bind ci jam xahum. Sixième miim gi ci tabat yaddaa nga bind ci makkalanun. Septième miim gi ci tabat yaddaa nga bind ci kalaw. Yaakaar naa li ma wax leer na. Bu ko defee lii saafara nga koy def, wutal si woo def si ndox ba mu fees, jël mbind mi sotti ko si. Ba pare nga wut juróom-ñaari puso nga def ko ci biir saafara bi, wut juróom-ñaari xali safara, waaw, sotti ko ci. Waaw, bu fekkee juróom-ñaari xali safara yi ba tey dafay jafe, bu la neexee bu wutee juróom-ñaari si puso yi def ko ci, mën nga ko sotti ci cin, baxal ko ba mu tàng jër, ba pare nga teggi. Bu ko defee lii da ngay bàyyi ba 4 heures, dégg sax 1 heure du matin, 2 heures du matin, heure boobu xam ne ñu bëree bëri tëdd nañ, nga wut ruq bu set, nga yéene li nga soxla ci musluwaay lépp, nga daal di koy sangoo benn yoon, bu la kenn gis. Moom boo ko utiliser bu di nga am loo yëg bu baax a baax. Waaw, maanaam lii bu la soobee, maanaam weer wu nekk mën nga koo def 3 fois. Waaw, benn yoon rek nga koy utiliser, maanaam kaaraange la, ngàndaay la daal, mën nga di koy denc ba dem ba mu yàgg rek, boo gisee lu la tiir rek nga def ko. Maanaam li képp ku koy jëfandikoo mën la ay noon doo ko bëri. Musluwaay la boo xamante ni daal képp ku ko def di nga gisal sa bopp lu si laxasu moom bëri na lool. Tey nag xam naa ne loolu lañ fi indi woon si lii may kay fa sa jamak. Bëri na ay bunt nag, ay tul ak lépp am na fi, maanaam si lu mooy dox bëri na. Waaw, kaaraange la goo xamante ni doy na waar lool, moom lañ tënk ni leeral ko. Boo gisee liñ ko bindee ne si kaw, araf bu si nekk ak lu mu jàpp. Kon ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm.